Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi di seetaan seen bi di Hamalma TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziara bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax, di wax ngeen way di abonné ci canal bi te bës cloche bi, ndax su dugalee vidéo yi rek ngeen mën ko jot direct. Di leen ñëwaat ci heure de prière yi, waxtu julli yi, di 17 ou 23 Dul Hijja 1443, di 17 ou 23 juin 2022. Ñu ngi salaatu 5 heures 27 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 5 heures 42 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 49. Geewe ñu ngi koy julli 20 heures 49. Yal na Yàlla nangu ñu suñu jaamu, mu néew ak mu bëri. Yal na Yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar bi jaayi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.